Bisimilah, awuzu billahi, bisimilah ila waliyallah. Man la de Omar Ka, talibé xa Baye Fall, talibé Maam Cheikh Raay Fall. Ñëwoon tey jii ci màgg bi tey xa fas yéene ko defee fii si Masalikul Jinaan. Di sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Ahmadu de mooy borom jamono. Ku ko weddi xanaa da ngaa demul. Waaye ku ko fekk ku ne xam ne mooy borom jamono. Te ñi mu jamono te ku ne xam nga ne xanaa Sëñ Tuubaa mooy borom jamono. Te ku nekk xam jox nga Sëñ Tuubaa sa bopp. Amul ku jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Malaaka yi, jinne ñëpp a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, masama na nit. Kon boog ñun bu ñu demee wax tey ji ba fekk tey ji ay doomu aadama doon ay taalibe, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañu sant Sëñ Tuubaa rek, sant Maam Cheikh Fall. Gis nga nag mbooloo mi, daanaka sax ñëwaguñu amaana, waaye dina am ñu ñàkk ñu ñëw ba ci kanamee tuuti, mbooloo mi dana gën a bari fii, dana fi gën a fees. Ndax suñ mbokk Baay Faal sax am na amaan ñoo xam ne dañoo dem Touba, am ñoo xam ne dañ fay des, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan gii. Waaye la ne Touba mu ngi fii, ku ko fi sàkku am ko fi. Xanaa kay nga ma ko fee sàkku, waaye la ne Touba mu ngi fii si Masaalikul Jinaan yi. Soo amee sa paas ñëw fii, même bu dee 100 francs nga paas jógee xale te Fass ba ci Golf ba ca feneen foo mënti jógee ñëw fii ci Masaalikul Jinaan, fas yéene xa màggal barke Cheikh Fall, li nga fa li nga ci sàkku xa Sëñ Tuubaa dina la ko defal. Amul sikki sàkk. Waaye kuy sàkk sikki sàkk maanaam mbirum Sëñ Tuubaa, da nga koo xamut wala da nga koo gëmul. Waaye nit kat bu gëmul na Yàlla nag, fa mu sikki sàkk xa Sëñ Tuubaa. Waaye ku gëm Yàlla, ragal Yàlla, doo sikk am sikki sàkk ci Sëñ Tuubaa. Ndax julli ci géej daa yomb. Ana Kounkandé di moo day xar géej gi kàcc defu ko fi. Ana ku julli ci ab ban yonent moo julli ci géej? Amul. Amul benn yonent bi Yàlla ci kaw suuf bu julli ci géej gi ku dul Ahmadu borom jaam ñi.
Dëgg la Fall.
Ku dul Ahmadu borom jaam ñi. Ahmadu borom jaam ñi moo julli ci géej gi. Du Mohamed, du Salih, du Yunus, du Souleymane, du Daouda. Amul kenn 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 kuñ ne mas naa julli ci géej. Nañ ma ko wax ma dégg. Ku weddi rek na ñëw wax ma dégg ne ah de sama maam julli na ci géej, wala sama maam yóbbu nañ Gabon mu dem dellusiwaat. Samori Touré bi ñu ko yóbbee Gabon fa la des, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ca wiir wiir ba Samba Laobé dajale yax yi, Sëñ Tuubaa ko jullee. Ñooñee ay nit Yàlla xam keroog duñ dugg àjjana. Bu doon Sëñ Tuubaa duñ dugg àjjana. Na nga jongal buñ ci àjjana di xaar ku leen jullee ñoom. Waaye Sëñ Tuubaa leen jullee, ramu leen ñu dugg àjjana. Samori Touré Sëñ Tuubaa ko jullee, ramu ko mu dugg àjjana. Moo waraloon xaa Seexu Ahmed Sékou Touré jóge Guinée ñëw ba fii fekk xaa sëñ Baye Lat di siyaare si Baye Lat, joxe si addiya. Waaye ki jóge ba Guinée te sa maam nekkoon ak Sëñ Tuubaa ci Gabon, sa maam des sa Gabon, nga jóge ba Guinée ñëw fi fekk fi Baye Lat ndax di ko jox addiya, am na lu tax. Kon gëm koo tax ak dëggal ko. Kon ba ñun Sénégal dañu am lu jafe, lu yombul ci Afrique. Am fi ay nit Yàlla, ay góor Yàlla yoo xam ne ñëpp ay waliyu lañu, ñëpp dañoo liggéeyal borom, liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ki ci liggéeyal Yonent bi fi ne sàkkoo ci dara lu dul ñun ñii ci njaboot gi ñu jëriñoo ko. Waaye du ñoom, ñoom seen bëgg na parce que ñoom sol ñu jesneer, sol ñu mbasin, sol ñu ay marakis. Ñun ñoo fi ñëw di sol ay marakis ak i jasin, waaye ñoom soluñu ko ndax taluñu woon loolu. Tey xam-xam yomb na ndax technologie baa ngi ne avancé. Tey jii maa ngi taxaw tey waxee nga may anti ba ma waxee yow tey jii ci nii ci Sëñ Tuubaa daa amoon. Ku bëggoon téere da ngay dem dëkk ak dëkk pour am ko, dëkk ak dëkk ngay dem pour am téere booy jàngee xam-xam. Waaye tey da ngay toog léegi léegi cap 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 technologie bi mu génneel léegi dossier yi nga jàng. Waaye téere yaa ngi ne gàññ, waaye xam-xam réer na mër tey ci jamono. Du ko waral nasaraan bi nasaxal xel yi, dugg ci technologie bi, di gondi xale yi, leen indi loo xam ne kii amul bopp amul geen. Waaye ngal nag maa ngi woon nag ndaw ñi nañu xam ne ëllëg ñoom ñooy nekk magi dé ëllëg. Nañu farlu wax ci jàng alxuraan, farlu ci jaamu Yàlla, farlu ci jàng ci xasida. Ku ko ci defoon na perte nga. Ku fi ne te naan ah man de xaalis laay lijjanti, xaalis xaalis da ngay dem ba ko fi. Ana ko fi ñëw ci àdduna indi fi dara? Ku fi ñëw ku ne dina laxas ci benn morceau. Booy delloo tamit xam mos da lay laxas ci morceau jébbal la borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawti de lan la wax de, lu waay jëf boppam, lu waay liggéey fii rek di nga ko fekk ci biir bàmmeel ala kulli haal. Amul kenn nag, waaye nag Sëñ Tuubaa day ku ko nekkal ku ne doo jég tattaru bàmmeel de. Ku ànd ak moom dëgg dëgg te muy dëgg te muy dëgg sa xol, tattaru bàmmeel Sëñ Tuubaa dala ciy musal. Barke Sëñ Tuubaa. Ak kontaan nañ lool ci interview bi Fall. Ñu ngi lay bëggee lool yow mi ñëw taxaw fi tey jii di waxtaan ba tax ñu may wax ak yow tey jii nii ci man. Waaye nag daa fekk nag damaa xaw a xiif.
Waaw, dama naanagul café. Dégg nga Baye Fall, dama naanagul café te moom laa sàkku ji léegi léegi, barke Sëñ Tuubaa. Waaye bëgg nañu lool. Xoolal, boo demee Touba nga jommi. Fa la raay bi téene, da nga naan waa déedéet, xanaa Sénégal yëpp mu nga Touba. Waaye lu ko waral? Ahmadou Bamba borom jàmm képp moo ko waral, amul keneen, amul jàmm point. Kennal Sëñ Tuubaa di ko wóor. Keneen kuñ fi kennal ku ne, bàyyi ñu la koy jiiñ, bàyyi ñu la koy taxaleel, dañ lay nax. Waaye Ndar ku fa julli, ku njàpp fekk tubaab bi mu toog, mu ne ko kàcc nga, kasabtu kàcc nga, kasabtu da ngay kàcc. Moom dong moo ko soñ jamono boobu de, ndax ku fi jugoon ku ne di xeex tubaab bi, tubaab bi tër na la. Ku ne jaar na fi xeex, tubaab bi tër la. Ci El Hadj Moutayou Tall, Maba Jaxu Ba, Almaami Souleymane Baal, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ki ñooñu ñëpp dañ fee jaar doon xeexal lislaam, waaye tubaab bi moo leen faagaagal, waaye Ahmadou moo leen të. Waaye Ahmadou daa gore, waaye bu ko neexoon ci gaal gi mu ñibbisiwaat. Noo ko ñëwee dafa daw, du ko def, ndax day liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu ko yóbbu. Sëñ Tuubaa liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah képp moo ko yóbbu, amul leneen. Te li mu doon sàkku yëpp du pour moom, pour njabootu Sénégal yi, jullit ñëpp, jaam ñëpp texe. Sëñ Tuubaa bu doon xam ñëpp ay texe, kenn dugg safara. Su doon ci boppam rek la moom rek, kenn du dugg safara, ñëpp lay ramu. Waaye nag Yàlla nag daa am lu mu wax. Ah, safara dana fees, àjjana dana fees. Ah, dina am jëm safara, am jëm àjjana de. Ala kulli haal, ku ko weddi da ngaa deewagul rek. Waaye ku nekk ku ne xam Yàlla. Ku ñu yor ci bàmmeel rek xam Yàlla. Ku fi nekk nag lànk bay julli, lànk bay jaamu Yàlla, ah, yaa ngi nax sa bopp de. Iblis jay na la, ndax Iblis soxlawul lenn lu dul sànq doomu aadama rek, ëllëg mu dugg safara képp. Moom néegam fees na, këram fees rek, bëggul àjjana fees. Waaye Yàlla yónni na ay mbër yoo xam ne kenn leen daan, ku bëre ñoom daanu. Iblis ba mu ne ñuxee ci tànki Sëñ Tuubaa, def ne ci yeel daan nag, yaa fi gën a sell, waaye yaa fi gën a dëgër le. Ahmadu ku ko sóoru daanu. Barke Maam Cheikh Fall, ku ko sóoru daanu.